Man maa ngi tudd Ali Ndaw, maire de Sagna, honorable député département de Malem Hodar. Loon samay tànk fii ci mairie Kaffrine, dañuy nuyu suñu passage, suñu rakk, suñu xarit Moussa Ndaw mi nga xam ne moo nekk chargé de mission de président de la République. Mu defaloon formation ci fan yële ca gannaaw ay xale ak ay jigéen yoo xam ne nekk na 100 xale ndaw yoo xam ne dañ leen defal formation boo xam ne dafa jëm ci wàllu nu ñuy yëree jën. Te loolu nekk lu xam ne wàllu développement la, te ñun développement fu ñu ko woote rek dañuy dem. Nekk it président programme président Macky Sall ci te ñun fu ñu nekk président Macky Sall moo ñu fa bàyyi. Ci moom la ñuy xëy, ci moom la ñuy gont. Mu nekk lu xam ne nag développement la. Ñu tey nag ñu war a joxe diplôme yi. Diplôme yooyu nga xam ne moom lañ doon remise ñi nga xam ne ñoo doon def formation, war a nekk 100 diplôme ak 30 ci région Kaffrine. Moo taxoon ñu ñëw tey gunge si ko, ànd ak suñu commune, andi ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon def formation bi. Ñu doon ñëw nag pour gunge si ko, ñëw nag teewal région bi, jëmmal région bi, représenté fi élus yëpp, parce que ku teew ku ne rek mën ngaa représenté sa morom. Ñu représenté ko si biir programme boobu. Di nuyu nag coordonnateur bi nga xam ne ñëw na, nga xam ne gunge si Moussa, gunge si ñu si région bi. Ñu ñaan rek diplôme yi nga xam ne joxe nañ ko xale yi, ñuy ñaan financement bokk ci gunge leen, mu nekk développement Sénégal yëpp. Waaw, tànk yi ñuy fas yéene taxawee mooy bi ci bopp mooy gunge leen d'abord. Xam nga nit balaa war a ki mooy ñu xam xam-xam, mais bu ñu fexee ba am xam-xam nag, ñu gunge leen ci ñu fexee jëfee xam-xam bi nga xam ne moom lañ am. Te loolu mënuñ koo jëfee tànk amuñ ay financement yoo xam ne moo leen di gunge. Gunge leen si ñun ci collectivité locale yi nga xam ne moom lañ nekk liñ ci man, waaye li nga xam ne moom la ci réew mi man, comme bokk nañ ci ñun ci ñi nga xam ne ñooy séddale bi ci réew mi, ñu tawatal fa li nga xam ne moo nekk région Kaffrine, tawatal fa li nga xam ne moo nekk suñu département, pour ñu mën a gunge ndaw yi. Te loolu mooy programme président de la République.
Cheikh Ndiaye, président du conseil départemental de Malem Hodar. Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Moussa Ndaw mi nga xamante ni moo jiite projet bi, pour muy projet bu am importance. Tey nag ñu ñëw fii ci turu le directeur général de l'AIBD, monsieur Doudou Ka, di le président de la coalition Dogu pour le Grand Sénégal. Alors mu yónni ñu ñëw ci ndaw boo xamante ni ndaw bu bëgg Saloum, ndaw bu bëgg développement, ndaw bu bëgg président Macky Sall. Te donc projet bi, comme ni ma njëkk a wax rek, projet bu am njëriñ la. Parce que nag Saloum, ku fi tudd jën, dama ne loolu lu am importance la. Parce que Saloum nag ak géej xamewuñ ñu géej. Xanaa Kaolack, waaye fii ci Saloum, fii ci Kaffrine, fii ñu waxee Ndukumaan, ñun soxla neen vraiment jën yoo xamante ni ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Kon loolu nag Moussa bu amee xalaat boobu, ànd ci ak ay partenaires am, fas yéen na bëgg nag projet boobu formé nag 150 xale ak 50, muy 150 bénéficiaires. Tey ñu ñëw tey di leen jox diplôme yooyu de formation. Dama ne leen loolu solo su am solo la. Fu mu ñu fekk rek tey, Doudou Ka bi mu ñu wooyee yónni ñu, fu ñu mën a nekk rek day ñëw, ndax njëriñu Saloum la. Parce que nag projet boobu projet bu am njëriñ la, defar jën pour que nit ñi mën a am jën. Te nag xam ne géej gi aussi, bu ñu sañoon Saalum gi géeju kese lay doon. Bu ñu sañoon nab yi fi nekk wala bas-fond yi fi nekk yëpp, ñu fexe vraiment lépp dox pour que ñuy am jën. Waaye kon nag bu ñu amee projet boo xamante ni dafay defar pour que ñu mën a am jën, kooku dañ ci sant Yàlla bu baax. Fas yéene nag taxaw nag. En tout cas ñun dey, en tant que collectivité locale, en tant que doomu Saalum, ñun lépp lu ñu mën danañ taxaw ci gannaaw Moussa pour que projet bi Yàlla jàppale ko mu sax, parce que nag ci développement Saloum ci la bokk. Kon loolu mooy développer Saloum. Loolu aussi autosuffisance alimentaire bi nga xamante ni président Macky Sall daf ko boole ci programme am, loolu Moussa mu ngi cee dox tey, mu ngi cee dox suba. Lii leen di wax jàppale président Macky Sall, parce que nag dafay am programme ni lii laa bëgg a def, ay doom aadama ñoo koy def. Moussa nag dafa bokk ci ña koy def. Kon nag Moussa, jërëjëf.
Moussa, nga présenté.
Ah bon, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax ci journée tey bi. Bokk na ci journée yi ma gën a neex, ndax bu ma nuyoo ñi nga xam ne ñooy kilifa yi fi teew, ñi nga xam ne mooy président Cheikh Ndiaye, président conseil départemental, vraiment ak monsieur le maire Omar Dieng, di nuyu délégation bi mu àndal. Di nuyu tamit Moussa.
Nga ñuy jox ak yow loo doon ci projet bi.
Waaw, man maay Moussa Ndaw, chargé de mission ministère de la Jeunesse. Donc coordonnateur Marème Rema bi nga xam ne moo jiite Saloum, département Malem, région Kaffrine. Tey ñu joxoon ma li nga xam ne mooy projet bi ci wàllu pisciculture, ñi doon ko doxal fii nii tey ci Saloum. Ah, ñu dem ba tey formé fi 150 jeunes yi nga xamante ne nii ñu ngi leen war a jox tey attestation. Tey ñi may gis ci sama ginnaaw nii di suñuy kilifa yi nga xam ne tey li may wax ñoo fi représenté président Macky Sall, waaye ci turu Doudou Ka, DG AIBD. Ku ne xam sama diggante ak moom, ndax am naa yaakaar Saloum lépp lu ñu somb moom mu ngi ci suñu ginnaaw, te lii firnde ko muy ñi nga xamante ni tey dama woote remise attestation bi nga xam ne mooy projet état bi nga xam ne ci turu Marème Rema développement régional. Tey ci tey Samba Ndiaye ak Mohamed Tamsir Fofana, coordonnateur, jógee Dakar ñëw teewee si ko. Ñoom itamit ñu bàyyi seen liggéey, jógee Dakar ñëw teewee si ko. Vraiment mu mel ni mbiri Saloum ñor na leen. Te Doudou Ka 150 attestation lañ fi joxe. Te maa ngi wax jeune rek, mais am nay góor, am nay jigéen, ndax pisciculture ñëpp mun nañ ko def. Donc métier la bi nga xam ne buñ la ci formé, formation bi yàggul, te ginnaaw buñ leen ci formé dinañ ko mun a doxal ci li nga xamante mooy Saloum te amul géej, bu ñu amee accompagnement financement, ndax 3FPT ak ministre formation professionnelle, mais muy ministre Dame Diop, vraiment ñu ngi ciy liggéey lu am solo. Te yaakaar nañ ci tamit kilifa yi ñi mel ni ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun tey ci ndigalu Doudou Ka, ndax DC lépp lu Saloum simbu mu ngi ci biir. Damay feddali sama ànd ak moom, di feddali sama kóllëre ak moom, ndax tey ñii moo leen fi yebal. Tey ci turam la ñu ñëw, ndax bi ma ko envoyé invitation, ni ma koy defee ay moromam, dafa yebal délégation. Di nuyu tamit monsieur le maire Abdoulaye Wilane, délégation gis nañ ko ak yeneen maire yi ma fi lim sànq. Moom monsieur le maire Abdoulaye Wilane, ndaw mooy doog a yegsi ak ndaw yi Doudou Ka. Ñii nag di balaa Doudou Ka sax nekk suñuy kilifa, ndax suñu kilifa si département bi avant Doudou Ka mu nekk DG AIBD, tey gën ñoo lënkale, gën ñoo boolente, ndax boole ay nit ci département bi ñuy liggéey nga di leen taxaw lu am solo la. Damay wax ne si lii nii tey exemplaire la ci li ñuy wax, mooy danañu gën a rancé wu seen ginnaaw, gën leen a ànd ak ñoom liggéey ci turu Doudou Ka, ci liggéey muy liggéeyal président Macky Sall, ci bëgg gu mu bëgg président Macky Sall, ci yéene gu mu yéene Sénégal ndam. Kon donc damay wax rek, damay gàttal, mooy ginnaaw Yàlla tey gis naa ne taxawaay bi ngeen ma taxaw motivé na ma, ma gën a am confiance yéen, ndax man su may def dara ci ndaw ñi, gis kenn sama ginnaaw, loolu dafay am lu muy travailler ci man lu bari, ndax man dama gëm politique développement. Man dama gëm ku ma fekk ci sama bés, surtout bés boo xam ne bésu askan wi la, surtout bés boo xam ne bésu président de la République la, ndax bu ñu ne Marème Rema développement, Marème Rema ku ne xam na ne première dame lañ ko tudd dàkkantele, muy première dame di kiy jàppale président Macky Sall ci wàllu développement, ci wàllu social, ci wàllu wu nekk. Kon donc ni ñu koy defee ak moom saa su ne ci ndigalu président Macky Sall, ñii fekk ñu si, kon damay ñëw ànd si ak yéen. Ginnaaw Yàlla tey ci Saloum mun naa wax ne fekk si ngeen ma sama bés, yéen itamit dinaa ànd ak yéen liggéey ba ku si nekk la ngay ñoddi ci Saloum nga jot ci. Te Doudou Ka mi nga xam ne tey moo ñu boole nekk l'AIBD, tey président Macky Sall sant ko liggéey bu am solo mu nekk ci, ku ne xam na ne amul jot, mais bëgg bëggam Saloum ak gëmam Saloum ñun xam nañu ko, te fekk si nañu si projet. Te bëri na kilifa yi nga xam ne nag wax nañ leen ko, gisaguñ leen, fekk si wuñ ñu si. Te président Macky Sall moo ñu sant liggéey bi. Ñu nekk sama ginnaaw, Marème Faye Sall xam na leen, ràññee na leen, di leen jàppale ci développement bi ñuy def. Mais président Macky Sall la ñu taxawal fii, askan wi la ñu taxawal fii. Doudou Ka moo ñu si fekk si, Cheikh Ndiaye, président au conseil départemental, moo ñu fekk si, Omar Dieng moo ñu fekk si ak délégation bi mu àndal. Kon damay wax encore une fois, yéen neex ngeen liggéeyat, lii dal na sama xel, ndax journée bi bu ma leen ci gisutoon, ah, du ma gërëm ku ma defalul dara, du ma gërëm ku ma gisut, du ma gërëm ku ma jàppalewu ci liggéeyu président, du ma gërëm ku ma jàppalewu ci li ma yéene askan wi. Te ndaw laa, awma, munuma, mais ci ndimbalu président Macky Sall dañuy summeeku lépp lu ñu am indil.